Saa su ne Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Mbëggeel mu ngi fu ne, jàmm feesal feexal ngelaw li. Ramadan, weeru Alxuraan, dama koy yëg sama biir xol, dooleel sama biir. Man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Li nga may def yëg naa ko sama xol, saa yu fi jaare yokku dundu sama ruu, te waat naa ne dinaa fexe ba sa leer des si man, sama xol du mës dee. Oh Ramadan. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Laytaka dawmal xarib, laytaka dawmal xarib.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama téléspectateurs yi tamit ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Maa ngi tudd Tons Ndiaye, ñu gën ma xam si Mamadou Ndiaye, nekk président des entraîneurs, ñu koy wax ASEC, mooy entraîneurs yi nga xam man ñi nga xam ñoom ñoo yor fasu course yi, maay seen président. Yàlla dogal nag, bon, daaw ñu amoon initiative joxe ndogu. Daaw moo nekkoon première édition bi. Bi ñu ko defee nag, mu tombé woon ak xadara juma bi nga xamante ne moom mooy xadaratul juma bi nga xam ne mooy am ci juma yi ñàgg bi. Bon, ren tamit ñu bëggoon ñu doon defaat deuxième édition bi. Yàlla dogal bi ñu ko jàppee lundi bi le 25, ñu am information que ni xadara bi, bon, vendredi bii di ñëw la. Ñu daal di koy poussaat pour mën a yegg si ci vendredi bi, pour ñu ko defee ñu baaxantal ko, def ko nañ ko daan defee. Togg bi nag, ça veut dire que joxe ay ñam la, joxe ndogu, ñëpp ku nekk mën si barkeelu, parce que association bi association bu bees la, mu nekk ñoo xamante ne ci ay fas la ñuy yëngu, mais dañoo bëgg tamit maanaam yóbbu affaire yi foo xamante ne par exemple fi mu nekkoon dañ ko fi bëgg a jëlee yóbbu ko fu sori, parce que am nañ yeneen initiative yoo xam ne sax du ay joxe ndogu. Mais nag lii comme def nañ ko benn yoon, dañu bëgg at bu jot ñu koy def. Boo gisee gars yi ñëpp teewuñu sax parce que dañoo nekk si waajtaayu course. Bon, suba gars yi dañuy préparer course, moo tax ñu bëri, bon, ñu nangul leen ko, wax leen nañ defar fas yi, parce que tamit, bon, man malgré que lii day jeex, suba ñu nekk ci leneen, moo waral daanaka la majeure partie sax teewuñu. Mais daal ñi fi jot a teew it, bon, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, parce que boo xoolee jockey yaa ngi fi, entraîneur yaa ngi fi, li dafay wane ne que ni ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que boo xoolee à droite Fallou Diop ay Abdou Gadiaga, entraîneur Pape, ñoom mission maanaam Ali, boo limee da ngay jum, ay ala accu, ñëpp a ngi fi daal, bàyyiwuñu kenn. Dara waralu ko nag lu dul gën a booloo, gën a suudewu, te xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñu ñor nag mooy course, te ñàgg tamit dañ fee, maanaam mën naan dañ fee bokk, parce que boo xoolee fi la ñu am njaboot, suñu lépp fi la nekk.
Kon dèjà ñu nag waa Ñàgg jaxasoo nañ jaxasoo boo xamante ne mënuñu def dara di tëb Ñàgg, amuñu lu dul Ñàgg. Kon suñ jëlee initiative bi ñëw di ko def, ñëw di ko defee Ñàgg, lu war la, parce que Ñàgg mooy li may wax chaque fois rek, Ñàgg ñun ñoo ko amel njugal actuellement nii, parce que lépp fi lañ ko amee. Kon waa Ñàgg lépp lu ñu leen defar rek xeeb nañ ko, waaw, parce que lépp mu ngi Ñàgg. Ñi ngi sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp, waaw, di sant sama mbokk entraîneur yëpp, di wax ne lii yëpp ñoom la, parce que ñoom ñoo jël seen doole cotiser, génnee xaalis bi def ko, parce que li ñuy def ni tamit yombul, ay waxi kese def ko, ay moyens lañ génnee def ko. Waaw, di ñëwaat di santaat tamit ki nga xamante ne moom mooy Omar Bawa Junior, parce que mun nañ ne daaw biñ ko sosee, moom bi mu ko yëgee def see dugaloon loxoom. Ren tamit bon mu bokkaat ko ak ñun encore dugalaat si loxoom. Kon kooku ñun mënuñu ko fay, Omar Bawa Junior mënuñu ko fay. Lii moo gën a ndaw si li muy def. Kon kooku yàlla na ko Yàlla kattanal, gën koo dooleel. Waaw, parce que wax dëgg na Yàlla, lu ñu woote ñun saa su nekk rek mu ngi ci, même bu dul leneen lu ñu woote rek loxo mu ngi ci biir. Kon ñun entraîneur yi tamit amal nañ ko njukkal bu bëree bëre, ñi ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp nag. Entraîneur yi seen taxawaay rafet na, macha Allah, ñi ngi kontaan si ñëpp. Waaw, parce que boo xoolee ñii fi teew ñi rek mën nañ teewal ñëpp. Waaw, ñi fi teew ñi mën nañ teewal ñëpp. Voilà, parce que boo xoolee gestu Abdou Gadiaga, gestu gis Ali Mission rek sax sa xel day dal, parce que mën naa ne ñooy l'essentiel bi. Ibou Diallo aussi bàyyi liggéeyam jóge ba xam nga, maanaam mbir bu la ñoree rek da nga siy def li nga si war a def. Te wax dëgg na Yàlla ñor na ñëpp. Dañuy ñaan Yàlla nag di ko def at bu jot, déwén dàq ren, parce que daaw boo xoolee li ñu defoon sax moo gën a moyen, mais ren dafa gën a dafa doublé. Kon loolu sant Yàlla la, suñ borom moo ko wax, ku sant ñu doole la. Kon nag doole nañu te ñu ngi ñaan Yàlla déwén mu ëpp doole ka ni mu mel ni ren, macha Allah. Di sant sama gaay yëpp, di leen ziar, di sant waa Ñaaga tamit ñëpp. Waaw, ku
Yàlla santaat mbokki gawar gi yëpp, di leen ziar, di leen wax ku ci nekk li nga ci jublu pour def lii, Yàlla na la ci Yàlla fay. Di santaat Omar Bao Junior tamit, di gis ay participation am chaque jour, ñu ngi koy gis, mu ngi ciy dugal loxoom. Te dañ ne fii ku fi def lu baax dañ koy wax. Kon Omar Bao, lépp loo mën ren, bu déwénee Yàlla na yokk. Waaw, lii nag jubluwuñ ci lu dul mbooloo doon benn, te xam ne entraîneur ak jockey ñoom ñoo moom course. Tey luñ dogal ci course tey, ñoom bu leen neexoon luñ dogal ci course loolu lay am. Buñ nee waaw waaw la, buñ nee déet déet la. Kon suudewu buñ suude nii kontaan nañ ci lool, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Di wax ne président, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, parce que ñu ngi gis jéego yi nga xamante ne moom ngay def pour affaire bi avancer. Te vraiment biñ la fale ak léegi rëccu wuñ ko, te lépp li nga ciy def tamit gis nañ ko, xam nañ ko. Loo ci mën ren tamit, bu déwénee Yàlla na yokk, parce que képp kuy def lu baax dañ koy wax, te li nga ciy def vraiment rafet na. Waaw, di santaat Ali Thiaw, di sant képp nga xamante ne taxaw na fi, Ibou Diallo, Matar Diop, Matar, waaw, Fallou, di sant ñëpp. Waaw, ñi ñëwul nag, li ñuy préparé course suba moo tax ñëwuñu, mais buñ sañoon tey dañuy teew comme ñëpp, parce que defoon nañ ko daaw te ñëpp ñëwoon. Kon ren nag nii la tombeel, ñi fi nekk tamit doxal nañ ko, ñi fi nekkul dañ leen di wax ne dañ leen di ñaanal bu ëllëgee ñu am possibilité bi pour mën a teew ñëw doxal pour muy leer. Waaw, di santaat Yàlla nag, di santaat Yàlla bu baax, di gërëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ali Thiaw, di nuyu waa ASEC yëpp, sama mbokk gawar yi nga xamante ne ñoom ñoo teew fii yëpp. Tey nag li ñu fi dajale mooy daanaka mooy lu président wax ak Abdou Gadiaga, mooy li nga xamante ne defoon nañ ko daaw, muy première édition joxe ndogu. Ren Yàlla may ñu kattan ak tal ak fekkee ba ñu fekkee waat ko, defaat ko muy deuxième édition. Di ci profité aussi di ñaanal Yàlla suñu mbokk yi nga xamante ne fekkee woon nañ ko daaw te fekkee wuñ ko ren, ku ci mel ni Ahmed Cissé, ku ci mel ni Ousmane Ndaw, Samba Koura, bu ñu limee dañuy juum, mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla na suuf oyof seen kaw. Waaw, ñi nga xamante ne nag teewuñu aussi tamit, comme ni ko gars yi waxee rek, lii nii kese du suñu mbooloo, ëpp nañ lii, mais dañuy préparer beneen course suba, te xam nañ course samedi yàgg na di am, mais dafa am lu tax muy dafa jàmp ak korite gi, te ñu bëri ñi ngi préparer seeni fas heure, te préparation fas heure bii la li si ëpp daanaka. Looloo tax ñoom ñu wuutee lii ni, mais seen xel ak seen xalaat yëpp ñi ngi fi, ndax ñi ngi déggante ak ñoom. Di wax nag gars yi nañ gën a jàpp, parce que dañoo am loo xamante ne dafa rëy. Xoolal sunu yaay yi nekk fii nii, depuis 15 heures ñi ngi fi, mën naa ne sax weesu na 15 heures, di togg lu nekk ñi di ko def. Waroon mën a dem taajal sunu papa yi ndogu, defuñu ko, ñu dagg seen yitte yëpp nekk fii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que bu ñu limee dañuy juum. Sunu yaay yi nekk fii, sunu soxna yi, sunu jarbaat, sunu mag yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu ASEC nag. Di sant aussi tamit di gërëm comme ni ko ñëpp defee, muy Omar Bao Junior.
Parce que première édition bi kenn fekkuñu si, moom moo ñu si fekk. Deuxième édition bi tamit bu ñëwee dugalaat si loxoom aussi tamit, kooku dañ koy sant di ko gërëm. Di wax ne aussi tamit defe naa mooy suñu premier partenaire. Kon Omar Bao Junior, lépp loo xamante ne mën na ko ren rek, Yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Di lancer waat beneen appel aussi tamit si course yi, parce que jamono yi passé gis nañ yenn yoo xam ne xew na fi. Di wax ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waxoon naa ko daaw fii nii, mënoo fi xàmmee entraîneur ak sooke. Xanaa ñenn ñi nga xam ne xàmmee nañ Fallou Diop fii nii. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy demalante, ñooy joxalante. Kon nañuy xool saa su ne li nga xamante ne moom moo rafet, ñu di ko def. Yàlla na ñu Yàlla may aussi tamit lii nii niñ taxawee fii nii, ñun ñëpp kenn bañ ko wuute ba déwén ak jàmm ñu teewaat ko ba mu gën a yaatu fii nii. Wasalaam, ngeen jégal ma nag ci kàddu yu guddi.
Dolli di santaat Yàlla, sant ñëpp ñu fi teew fii nii, di sant président Toos Ndiaye ak sooke yi fi teew ak entraîneur yëpp. Di wax di waxaat lii, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu koy feete comme que mooy suñu deuxième édition. Di sant toggkat yi nekk si biir ak ñëpp, ku si man ne Marème Sow, Ndeye Sey, ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, ñu ngi li man daal, man lu may wax sax comme mënuma wax, entraîneur ak jockey lépp benn lan. Di lancer waat message loolu, comme entraîneur fii instant yi, entraîneur yaa ngi fi, jockey yaa ngi fi, te ñun ñëpp kenn bokk seeg sa morom kër. Kon toujours lu ñuy def nañ si fair play. Di santaat Amar Ba bu baax, di sant ñu fi teew ñëpp, di wax ne ñun comme lu ko Ali Thiaw waxee rek, ëpp nañ lii du ñu benn, ndax course samedi bi la gars yi di préparé, moo tax ñu bëri mën ñu leen fee gis. Di ñaanaat Yàlla mu ni koy may ay ati at, ñu ko teewul yëpp mën kaa teew, incha Allah.
Feesal feexal ngelaw li Ramadan, weeru alxuraan, dama koy yëg sama biir xool, dooleel sama biir. Man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Li nga may def yëg naa ko sama xol, saa yu fi jaare yokku dundu sama ruu, te waat naa ne dinaa fexe ba sa leer de si man, sama xol du mës dee. Oh Ramadan. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Ramadan, Ramadan, Ramadan.